Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV, mbokk internet yi ñuy suivre. Tey ji nag nga xam ne nag waa Yewwi Askan Wi dañu wàccoon tey si mbedd mi doon def li nga xam ne moo di manifestation marche bi nga xam ne waxoon nañ ko nag, te préfet bu Dakar daal di ko doon interdit. Ñu mujjoon nag wàcc jàmmaarloog policiers yi fële sa université bu Dakar. Nag tàngoon na jër, ndax policiers yi nag dañ doon jàmmaarloog élèves yi nga xam ne ñoo nekkoon si biir université bi, bëggoon a dugg si biir, waaye nag ñi élèves yi dañ leen doon sànni ay xeer. Mu nekk mbir mu doy waar. Ñu gis nag loolu loo xam ne nag journaliste sénégalais yi ñaawlu nañ ko lool. Ñu gisoon ko tey si manifestation yi nga xam ne amoon na, ndaxte ñoom dañoo gis que ne nag ñoom journaliste sénégalais yi dañ leen di sànni ay lacrymogène, policiers yi, bu ñu ñëwee di def seen liggéey. Waaye nag dañoo gis benn tubaab boo xam ne daal ñoom policiers yi dañ ko accueillir bu doy waar. Mu nekk loo xam ne nag ñoom ña ngi koy ñaawlu trop, di ko mettitlu ñoom ñi di journaliste yi. Mu nekk loo xam ne nag doy na waar lool, amoon tey si manifestation yi nga xam ne nag moo doon am, askan wi doon ko def di ñaawlu Macky Sall li nga xam ne yore na ko réew mi.